Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmahin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi, ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu As-Samadiyya su'aalun wa jawaab, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Soaybu ak mboolem kilifa yi ci jotaay bi ak mboolem borom xam-xam yi ak mboolem ñi tàbbi rek ci biir, góor ak jigéen, maak ndaw. Nu am yéene ñëwaat ak yéen ci jaar-jaari sunu maam Adama alayhi salaam. Adama alayhi salaam, xam ngeen ne mooy nit ki njëkk Yàlla bind ci kaw suuf, mooy nit ki Yàlla njëkk a teral, roof ci moom ruuxam, mu nekk nabiyun min anbiyallah. Nga xam ne kon Adama mooy nit ki Yàlla njëkk a bind. Adama nag alayhi salaam, bu nu xoolee ci xaadis yi jóge ci yont bi, day mel ne Yàlla mi ngi bind suuf si bisu samedi, montagne yi mu bind leen bisu dibeer, garab yi mu bind leen bisub altine, microbe yeeg yenn jaraasim yi sun borom bind leen bisu talaata, leer mu bind ko bisu àllarba, yenn ci dawaab yi mu bind leen bisu alxamis. Aadama nag sunu borom mi ngi ko bind ajjuma ginnaaw tàkkusaan. Fa kaana huwa axirul xalqi fi axiri saatin min saatil jumaati fi ma bayna al asri wal maxribi. Kon diggante tàkkusaani ajjuma ak timis ajjuma, ca waxtu ca mujj foofu la ko sun borom bind. Sun borom it malaaka yi ak jinne ak iblis la njëkk bind ci aadama. Yàlla bind na njëkk mi bind aadama, bind na malaaka yi, nga xam ne ñoom ci leer la leen Yàlla bindee, ñuy sàbbaal Yàlla di ko jéggalu. Ñëw na ci ay ñëw na ci xadis bu wér mu ne malaaka yi ñu ngi leen bind ci leer, jinne yi ñu bind ko ci sawara, aadama nag ñu bind ko ci li ñu waxoon te mooy ban. Wa jaa fi l xadis saxiix anna al malaikata xuliqat min nuurin wa xuliqal jaana min naar wa xuliqa aadama mimma wusifa lahum. Jinne yi tamit ñu ngi leen bindee ci sawara. Iblis sax wax na ko xalaqtani min naarin, Yàlla wax na ko wal jaana xalaqnaahu xablu, xalaqnaahu min xablu min naarin samum. Loolu mooy cosaanal jinne yi. Kon jinne yi ci sawara lañ leen bindee. Iblis laanahullah ci jinne yi la bokk. Inna iblisa kaana minal jinni. Wax nañ ne ñi njëkk dëkk ci suuf lu njëkk muy ñu bind aadama, wax nañ ne jinne yi ñoo fi dëkkoon, waaye dañ doon tuur deret di yàq. Yàlla yónnee fi ab armée ci malaaka, ñu dàq leen, rey leen, dàq leen, yóbbu leen ci ilaa jasaa'ir buxur. Aadama nag sun boroom moo ko bind ci loxoom, ci ban la ko bindee. Waaye lu njëkk ma koy bind nag, am na waxtaan wu am ca asamaan diggante Yàlla ak malaaka yi. Sun boroom annoncé nouvelle bi. Loolu mooy wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Man kat damay def ci kaw suuf. Waaw, fàttalikul bi sun boroom waxee malaaka ne damay def ci kaw suuf koo xam ne mooy xalifa. Nga xam ne am na ñu ko firee Maxluqaatun ay maxluqaatun tatakaasaru fil ardi wa'id tilxal axar wa taxkumul ard wa taxmuruha. Ñoo xam ne dañuy wuutante di jur, di wuutante di àtte ci kaw suuf, di dundal suuf. Malaaka yi daal laaj ndax danga fay def koo xam ne ni, ndax danga fay def ci kaw suuf koo xam ne dafay yàq di sot di tuur deret, te ñun ñuy sàbbaal ci la sant di la selal. Suñ borom ne xam naa lu ngeen xamul. Ndax mel loolu malaaka yi waxoon nag, tey moom nit ñaa ngi koy def ci kaw suuf, yàq ak tuur deret. Malaaka yi nag waxuñu loolu ci dingat, ci anamuk dingat wala contre, ndax malaaka yi duñ mooy Yàlla, ay jaam yuñ teral lañ, lu leen Yàlla digal ñu def te duñ def lu leen Yàlla tere. Dañoo wax loolu ci anamuk laajte rek, ginnaaw bañ gisee jinne yi fi nekkoon lañ doon def, yàq ci kaw suuf di tuur deret. Malaaka yi tamit jàpp ne ñoom xëy na dañoo gàttal ñu ci jaamu Yàlla gi, moo tax ñu ne wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Sun borom tontu leen ne inni a'lamu ma la ta'lamuun. Adama nag ñi ngi ko bindee ci suuf, ci ngëbu suuf bu ñu ngëb jaaree ko ci ngëbee ko ci suuf sépp, jaaree ko ci malaaka muy Asraayil. Moo tax doomu aadama yi ñëw am ci ñu weex, ñu xonq, ñu ñuul, kem nu suuf si mel, am ci ñu baax, ñu teey mooy ñu yiw, am ci ñu nooy, am ci ñu dëgër. Nga xam ne wuuteeg nit ñi ci seen meloog seeni jëmm ak seeni naturel mi ngi jógee ci ni suuf soosu wuutee. Aadama suuf la woon, ginnaaw gu mu dem ban. Wa is qaala rabbuka lil malaa'ikati inni xaaliqun basharan min tiin. Tiin huwa turaabul muballal. Tiin boobu dem ba jàppalante, Yàlla bind ko ci loxoom bu loxoom yu tedd yooyu. Yàlla sant ko malaaka, waaye moo ko defaral boppam ci melo wi doomu aadama meloon. Wala xad xalaqna insaana min salsaalin min hamain masnuun. Ñëw na ci xadis yonent bi mu ne Yàlla dafa bàyyi aadama ba mu ko móolee noonu ba noppi defa ci ruux. Iblis mu ñëwee gis ne aj waf la. Ay xadis yonent bi nee na aadama bi ko sun borom bindee motoon na sittoon na siraaxan, jaaroon na fi. Nit ñi nag di wàññeeku lool, di wàññeeku, di wàññeeku ba ni ñu toll. Am na ñu wax ne tamit bu ëllëgee nit ñi bu ñu dugg àjjana dañuy toll ci guddaayu aadama boobu nga xam ne moom lañ ko bindee woon. Ba ci sun borom defee ci moom nag ruu gi dugg ba ca bopp bi mu tissooli. Malaaka yi ne ko waxal alhamdulillah. Ba mu waxee alhamdulillah, sun borom ne ko rahimaka rabbuka. Ba ruu gi agsee ci bëti aadama mu xool meññetu àjjana yi. Ba ruu gi agsee ci biir ba mu xeemem meññet yi. Lu njëkk ruu gi di àgg ci ñaari tànk yi mu xeemem ñam yow jug bëgg a dem. Sun borom masaa ginnaaw aadama génne ci ay sëtam ba yamal xiyam. Yàlla digal malaaka yi ak iblis ñu sujootal aadama. Wala xad xalaqnaakum bàgg ci ni aaya ba jeexee. Xaala maa manaaka alaa tasjuda Isa amartuka xaala ana xayru minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. Malaaka yépp sujoot, iblis bañ a sujoot, rëy rëy lu ngan nganlu Ne man yaa ngi ma bindee ci sawara, moom nga bindee ko ci ban. Sun borom ba Iblis lànkee jëfe ndigal le, sun borom génne ko ca àjjana ne ko fax bi minha baag ci uxruj minha masmuman madhura. Kon mooy gi njëkk a def mooy gi Iblis def lànk jëfe ndigalu sun borom loolu. Wa is qulna lil malaikati usjudu li aadama fasajadu illa iblisa xaala a asjudu liman xalaqta tiinan xaala araytaka haada allati karramta alayya la in axartani ila yawmi alqiyamati la in axartani ila yawmi alqiyamati la axtanikanna durriyatahu illa qalila. Bani aay ba jeexee. Aadama amoon na xam-xam, ëppoon malaaka yi xam-xam. Malaaka yi nuyu ko, mu fay leen, ñu ne ko lii mooy sa nuyoo, sa nuyoo ak sa nuyoo say sët. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Alxuraan saxal na ne Aadama amoon na xam-xam lu ko sun borom xamaloon. Wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaikati fa qaala ambi'uni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqin. Qaalu subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim, innaka anta al alimul hakim. Ba ni aaya ba jeexee. Ginnaaw loolu Aadama dugg àjjana. Ginnaaw loolu wala lu njëkk muy dugg àjjana, suñ borom rof ci moom nelaw, mu nelaw yeewu gis Xawaa ci wetam. Ndax yëgoon na wéetaay, Yàlla rof ko nelaw, mu nelaw, mu bind Xawaa. Ba mu yeewoo gis ko ne ko yow yaay kan? Mu ne ko man jigéen la. Mu ne ko lu tax ñu bind la? Mu ne ko li taskuna ilayya, ngir nga dal ci man. Malaaka yi laaj Aadama ne ko kii nu mu tudd? Mu ne Xawaa. Ñu ne ko lu tax nga tuddee ko Xawaa? Ndax mu ne moom dañ koo bindee ci luy dund. Sun borom bi mu koy dugal àjjana nag newoon na ko garab gi nag na nga ko maytade ko, wala taqraba hazihi shajarata fa takuna min azalimin. Iblis jax-jaxal ko moom ak soxnaam Xawaa bañu loolu sun borom tere woon leen ñu laal ko. Xamal ko ne ko garab gii ñu leen tere mooy sajaratul xuldi wal mulki, bu ngeen ko lekkee daal da ngay am, da ngeen di am doon buur ba faw, te da ngeen di éternel, da ngeen di sax. Bañ lekkee garab ga nag, seen yére yi soloon tàmbalee simmeeku, seen xawra di fenn di génne, seen xawra feeñ. Aadama ak Awaa rus, ñu jël ci fuyu garab yi di ko tef seen yaram. Aadama di daw, sun borom boo ko ne ko yow Aadama ndax danga may daw? Mu ne ko yow sama borom daw ma de, waaye am kersa rek, am kersa nga gis ma nii ma raflee ak bakkaar bi ma def. Ki njëkk a lekk ci garab ga nag mooy Xawaa. Sun borom ne ko alama anhakuma an tilka sajarat? Ñu ne rabbana salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakun minal xaasirina. Yow sun borom daal ñun ñoo tooñ suñ bopp, soo ñu jéggulul yërëm ñu, danañ bokk ci way perte. Sun borom ne leen tere woon naa leen garab gi, wax leen ne saytaane seen noon la. Ci la leen suñ borom wàccee ci kaw suuf. Loolu nag Alxuraan mi ngi koy tënk ci aaya yi. Wa yaa aadamu uskun anta wa zawjukal jannata fa kula min haysu shi'tuma Wala taqraba hazihi sajara fa takuna min athalimin. Fa waswasa lahuma saytaanu li yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatima wa qaala ma nahakuma rabbukuma an hazihi sajarati illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidin. Wa xaasamahuma inni lakuma la min annaasihin. Fa dallahuma bi xururin falama saaqa sajarata badat lahuma sawaatuma wa tafiqaa yaxsifaani alayhima min waraqil jannati. Wa naadaahuma rabbuhuma wa naadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma sajarati wa aqul lakuma inna shaytaana lakuma aduwwun mubiin. Nga xam ne Aadama xir ngir bëgg a yàgg sax ci bëgg sax bëgg a béel ci àjjana am nguur gu sax. Maa nahaakuma rabbukuma an hazihi sajarati illa an takuna malakayni aw takuna min al-xaalidin. Kon xir nga xam ne moo topp doomu aadama ba tey moo génne aadama àjjana. Ak nag la ko Iblis waatal ne ko lii dama lay laabire. Bari na ku lay dugal ci ay nax, ku lay dugal ci loo xam ne sa loraange la, mën na laa waatal ne dama lay laabire. Kon Alxuraan wax na ko fa bari: wa qulnaa yaa aadamu uskun anta wa zawjukal jannata wa kulaa minhaa ragadan haysu shi'tumaa wala taqrabaa haadihi shajarata fatakuunaa mina zaalimiina. Fa asallahuma shaytaanu anhumaa fa axrajahuma mimmaa kaanaa fiihi wa qulnaa ihbituu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ilaa hiin.
Kon
Aadama talaqa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba alayhi Innahu huwa tawwaabu rahiim.
ak Hawa wàcc nañ leen ci kaw suuf.
Yooyu yëpp Aadama wàcc Hind ci yenn ci lenn ci riwaay yi, Xawa wàcc Jidda, ña nga dajee ca Xarafa ci Makkatul Mukarrama.
Loolu
At-Tabari nee na Xawa jural na Aadama 40 ëmb boo xam ne ëmb bu ci ne góor ak jigéen lay doon. Ke ca jëkk ñu njëkk a doon seex mooy Xaabil ak mbokkam ma Kalima. Nit ñi nag tàmbali nag di bari di jurante. Aadama nekkoon seen nabi, di leen xamal seen diine. Ñoom ñëpp dañ doon wéetal Yàlla, ñoom ñëpp ñu nekk ummatan waahidatan, kuy bokkaale newu ci woon. Bi mu wàccee ci kaw suuf nag, sunu borom xamal ko nag ni ñuy dundee ci kaw suuf, xamal ko métier yu bari, bay ak yeneen yu bare bare. Aadama nag dund na 1000 at, gis ci ay sëtam lim bu bari. Bokk na ci ay doomu Aadama Xaabil ak Haabil, nga xam ne seen xissa Alxuraan indi na ko. Xaabil mooy ki njëkk a rey nit ci kaw suuf. Xaabil ci mbay la doon liggéey, Haabil di liggéey ci sàmm. Seen sariya nag ñoom dañ daan comme que ay seex lañ doon, góor ak jigéen, ëm bu ne seex la, góor ak jigéen. Seen sariya mooy seexub ku góor kii day takk seexub ku jigéen kee. Loolu ci lañ amee jafe-jafe, ndax day mel ne Xaabil seexam moo gënoon a rafet seexu Haabil. Moom nag ñu war a jël seexam jox ko Haabil, jël seexu Haabil bu jigéen jox ko Xaabil. Mel ne loolu neexu ko, ndax seexu Xaabil bi moo gënoon a rafet. Xaabil nag ne moom seexam bi mu bokkal benn biir moom la bëgg a takk, te loolu dafa araamoon ci seen sariya. Ba ni Alxuraan waxee nañu la ca xew yépp ba Xaabil rey mbokkam ma di Haabil, nga xam ne mooy nit ki ñu njëkk a rey ci kaw suuf.
Ak li ca xew yépp ba Yàlla yónni benn picc baaxooñ, ndax ba mu ko reyee gàdd na ko, xamul nu mu koy def, ba Yàlla yónni benn picc baaxooñ muy xeex ak morom ji ba rey ko, gas ko suul. Xaabil soo ko def loolu. Kon gis nga nit ki ñu njëkk a rey ci kaw suuf, crime bi njëkk a am ci kaw suuf bi Aadama wàccee ci kaw suuf, mooy Xaabil rey Haabil. Dama cee bañ a guddal, waaye Alxuraan tudd na ci lu bari. Wattulu alayhim naba ibnay aadam bil xaq is xarraba qurbaanan fa taqabbala min ahadima walam yutaqabbal min al axari xaala la aqtulannaka xaala innama yataqabbalu llahu min almuttaqina la in basatta ilay yadaka li taqtulani ma ana bi baasitin yaday ilayka li aqtulaka inni axaafu llaha rabbal alamin. Ba àgg ci fa baxasa allahu xuraaban yabxasu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwaari sawata axi xaala yaa waylata ajastu an akuna mithla hada alxuraab fa uwaari sawata axi fa asbaxa min annaadimin. Danañ gis ne kirim bi njëkk a am kon fii njàngat mu am solo, bàkkaar bi njëkk a am ci suuf mooy rey nit, nit rey frère am comme bokkal benn baay, te la ko waraloon mooy jigéen. Moo tax fitna jooju ba tey mi ngi am. Waaye dinañ gis ne ñetti bàkkaar yii ñooy cosaanal bàkkaar yépp. Rëy, rëy moo tax Iblis génn àjjana, bàkkaaru rëy moo tax bàkkaar bu bon la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadiis bi wér ne ku rëy bu yemal xiyaame dañ lay soppali ko nga mel ne melantaan, nit ñi di la dëggate. Loolu mooy fayug rëy. Cheikhul Xadim nag radiyallahu anhu moom li mu njëkk a def ci murid yi mooy génn ci ñoom rëy, def ci ñoom toroxlu, ba murid bu ne jàpp comme gis jàpp ne moo ko gën. Moo tax Sëñ Tuubaa ko jaaxal Iblis la, ndax fa Iblis gentale muy toroxlu te dootu fa ñëw mukk, sëñ moom daa dem campé foofu, dëkk fa, dëkkal fa, dëkk fa ak murid yi. Tax rëy du jikkoy taalibe. Ba ca des Aadama xir xir ngir bëgg a sax ca ajjana, bëgg fa béel ak am nguur gu sax, loolu moo ko taxa lekk garab gañ ko tere woon. Ba tey kon lu ñu dal rek rëy nga ca, waaye xër nga ca. Iñaan it, iñaan moo waral Xaabil rey Xaabil. Kon ñett yooyu Sëñ Tuubaa wax na ko ne ñett yooyu mooy bàkkaar yi njëkk, ñooy cosaanal bàkkaar yi. Fal kibru xat axlakal laxiin, rëy moo alak Iblis génn ko ajana, xir moo tax Aadama génn ajana, iñaan moo tax Xaabil rey Xaabil. Kon Xaabil nag ginnaaw bam reyee Xaabil daw ànd ak soxnaam soosu nag sori Aadama. Xaabil sori Xaabil nag tàmbali nag di jurante, nit ñi di tàmbali mooy Yàlla gi tàmbali ak ñaaw yi. Jaamuñ lu ñu Yàlla nag, waaye wute nañu nag njàngale mi nga xam ne moom la Aadama wax, ak yàq tàmbali am ci bani Xaabil. Nit ñi séddale ko ñaar, ñu baax ñi ak ñu bon ñi. Ñu baax ñi ànd ak Aadama ak ay doomam, ñu bon ñi ànd ak Xaabil ak ay doomam. Aadama nag alayhi salaam dund na 1000 at soog a faatu. Wax nañ ne malaaka yi ñoo ko sang, ñoo ko sàng, ñoo ko suul. Wax nañ ne ginnaaw bi Aadama faatu ba am at ci la Xawaa faatu. Kon mën nañoo yem fii ci waxtaanu tey wi. Bu fekkee am na ay laaj luñ ci xam rek ñu tontu ko, luñ ci xamul ñu joxe ngànt. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamualeykum. Am na mbokk mi laaj ndax dafa am ay maam aadama yu njëkk, maam aadama yi. Waaw, loolu de moom bokkul ci li ma xam. Waaw, xam naa daal aadama bi moom Mooy ci ne ko Alxuraan waxee, mooy ci nit ñi, mooy ki ci kiñ ci njëkk a bind. Waaw, mooy kiñ ci njëkk a bind ci ni Alxuraan waxee. Waaw, kon bu fekkee am naa de, man xaw ma ko. Wallahu taala alam. Am na mbokk muy laaj Adama ban couleur la yoroon. Waa loolu werante ci am. Am na ñu wax ne Adama mi ngi jóge ci couleur bi ñuy wax al asmar wala aswat. Boo demee ci albidaaya wa nihaaya, loolu la wax ne Adama ku njool la woon, kaan rajulan tiwaalan aslah asar aysar axawrul xëy ni adamu law ni xam ne kon day mel ne ci asmar wala aswat la gën a jëm, muy ñuul. Waaye am na ñu wax tamit kaana abiyat shadidul bayat taaloo umratun, weexoon weexaay bu tar, waaye nag taaloo umratun ànd ak ay xonq-xonq. Kon day mel ne werante am na ci couleur bi. Damay bañ mu gudd, waaye ay werante am na ci ak ay taqatle. Doonte nag preuve bu leer nañ ñëwu ci wax ban couleur la yaroon. Am na lenn ci borom xam-xam rek ñu wax ne turam ñu ngi ko xaree ci al adima, te mooy ñuulaay. Waaye loolu wax la juñ wax. Am na ñu wax ne ñu ngi ko tuddee Adama ndax dañ ko bind min adimil ardi. Kon loolu werante la wu ci am. Kon am na ñu wax ne dafa weex, am na ñu wax ne dafa ñuul. Kon foofu mën nañ caa yam ci wet googu. Wallahu taala alam. Salaamaaleykum. Am na mbokk muy laaj ne tax sun maam Adama ñu tere ko garab gi, mu laal garab gi lekk ko, lan moo ko waral? Xam naa la ci njëkk mooy dogal suñu borom mu bindoon ci asal ne dana ko digal mu bu mu laal garab gi, te dana ko laal ngir mu wàcc ko ci kaw suuf. Kon day mel loolu dogal suñu borom la woon. Ñaareel ba, dañ koo trompé, Iblis moo ko trompé. Hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yabla, loolu la ko Iblis wax. Maa nahaakuma rabbukuma an hazihi shajarati ila an takuna malakayni aw takuna minal xaalidin. Dañ koo trompé. Suñu borom li tax mu tere la nga lekk garab gi, dafa bañ ngeen sax ci àjjana rek doon ay buur ba faaw. Ne ko ndax dama tegtal garab goo xam ne moom mooy garabu béel, boo ci lekkee rek sax ak am nguur goo xam ne du ràpp mukk, nguur gu jeex mukk. Kon dañ koo nax, Iblis moo ko nax, fexeel ko, trompé ko. Loolu mooy sababu saaxir si ba tax la ko sun borom tere mu def ko, mu fàtte tere boobu. Fa nasiya walam najid lahu xasman, ni ko Alxuraan waxee. Kon mën nañoo wax ne kon sababu zahir bi mooy fexe ga ko Iblis fexeel, trompé ko, nax ko, wax ko lu amul, waatal ko ci Yàlla, mu jàppoon ne kenn sañutu waat ci Yàlla lu amul. Ba noppi nag sun maam Adama xër gi mu xër ci sax ci àjjana ak am nguur gu ràpp moo tax mu laal loolu ko sun borom tere woon. Loolu mooy sababu zahir bi. Bu dee sababu baat bi nag, sun borom moo ko namoon ci asal. Wallahu taala alam. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Am na mbokk mi laaj ndax sun maam Adama doomam yi da ci am, ndax Siisa rek moo, ndax ñoom ñëpp dañoo nekk yonant wala Siisa moo ci nekk ab yonant. Waaw, doomi sun maam Adama alayhi salaam, Siisa rek moo ci nekk nabi. Waaw, Siisa rek moo ci nekk nabi, mel ne moom doon na baayam. Waaw, moom lañ ci xam muy lu wér, nga xam ne moom nabi la, kenn wérantuwu ko. Waaw, nga xam ne leer gi ba mu jógee, leer Seydina Muhammad sax ba mu jógee ci Adama alayhi salaam, ci moom la ñëw. Bu dee nag li mu wax ne dafa mel ne ci suuf ci la làkkat yi jógee, Ay soos ak yooyu, ah, loolu de moom mosuma koo gis fenn. Waaw, gisuma ko fenn de fu ñu ko yaxal. Kon sama ñàkk koo gis nag mën naa tegtal mu dàq, waaye daal awma ci xam-xam daal bu bari ci loolu. Kon sa laaj bi mooy Siisa moom war na ne nabi la woon. Waaw, maanaam doon na baayam ci loolu leer ak Seydina Muhammad bi mu jógee ci aada bi Siisa juddee rek la leer gu toxoo ci Aadama dem ci Siisa, moom nabi la, te loolu dëppoo nañ ci. Kon day mel ni loolu moo fi teewoon ci ay laaj. Kon mën nañoo yem fii ba beneen jataay ñëw ak yéen, woy ak yéen ci jaar-jaar yonent yi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.